Ñëpp fii laay tàmbaleeg yéen ci seen revue de presse. Sil sa kaasu kafe nga guux bala ngay naan, moo wax la li xew ci réew mi, askanu sunu gaal. Gaynde Njaay mbara wàcc jàmbaar dëgg. Yëglekaay bi ne soo koy wër romb fi xale yi nga xamante ne ñooy football ci footballu suuf si, doo ko gis. Li Quotidien yëglekaay ni ma xale yi dox nanu ci kaw Égypte, rijji rijjee ko. Yëglekaay bi ne gañe ko ci wàllum footballu suuf si. Bii mooy juróom-ñaari yoon gone yi di jël Coupe d'Afrique. Yëglekaay bi ne ñeenti yoon yunu ko tegle. Jom, fulla, fit ak jàmbaar la gone yi wone ala acco amul bàyyi dem ba jeex lañu def. Bu nu wattuwul askanu sunu gaal gi, lii dinañu jeexal. Cancer gi dina jeexal jigéen ñi ci réew mi. Yëglekaay bi ne 100 boo jël bu ko am, 70% yi wattuwul rek faatu la ñuy def. Moom cancer de sein doy waar lool. Yëglekaay bi ne day faat de. Kon jigéen ñi, wattu leen. Képp ku ci am loo yëg saw ween, dawal gaaw kër docteur. 24 heures yëglekaay ni ma at mu jot laa la wax, cancer bi ci jëmi boppam dina am lu ëpp 58 000 jigéen yu ko am ci réew ak 800 gone. Li gone yi ak mag ñi yépp yittewoo ci réew mi muy meew. Enquête yëglekaay def ci ab enquête bu yaatoo yaatu. Meew mi nga xamante ni moom lañ ñuy jaay ci askanu sunu gaal gi bokkul benn yoon ak meew ma nga xamante ne moo ne ca bitim réew te Europe. C'est faux, du benn laa la wax. Bintu Sekk yëkkati ay kàddu ne li nga xamante ne moom la ñuy gis fii, bu ko kenn woowee meew fii ci Afrique de l'Ouest. Ndaw si ne li nu fi nemmee ko moo di soowum nag ak diwlinu palme moom la ñuy jaxase ni meew la. Li ci am ba des daal moo di façon meew mu ne ngay gis ci réew mi. Laas yëgle kaay ni ma xawma ndax moom meew dina ca bokkam déet, waaye ci wàllum xeexum dundu gu seer gi ci réew mi, yëgle kaay bi ni ma lu ëpp 10 produit seeni njëg dina wàññeeku ci réew mi. Yeewaay, bonne nouvelle pour ñi nga xamante ni ñoo di góorgóorlu yi ci réew mi la. Yéen ñi ne ci réew mi te ne ca Ndakaaru Njaay Jal Jóob, ma ne bu ngeen ñàkkeem ndox bu mu leen jaaxal ni ki tey ji. Turbine yëgle kaay ko xamle. Déviation du réseau près du rond-point Petersen doy na waar. Yooyu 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 la xew ca Sédhiou, mbir du ko gën a doy waar ci réew mi. Yëgle kaay bi ne ma ndaw si day mujj na ñàkk ak jundam. La ko waral sabab ko du leen lu dul maye gi nga xamante ne moom la ko ay waajuram bëgg na maye, mariage forcé. Yëgle kaay bi ne xëy na amul solution, mu daal di dem def li nga xamante ne moo di takk buum ci baatam, santaamtal boppam. Ndawal bur deng cay jéem a amalub autopsie, waaye yi mbir mi daal yéeme na te doy waar. Waaye yéen, semaine bu jot ñu ni xale bu jigéen faatu na, mbaa dóor nañu xale bu jigéen, mbaa sax violé nañu xale bu jigéen. Moo ndax jigéen ñi jotul nag ñu ànd maase booloo ngeen fas sante seen lafi sër yi laa la wax, taxaw bañ jafe-jafe yi nga xamante ni moom ngeen di dund ci réew mi. Sa dëgg dëgg mbir mi kenn xamatul lu muy niru. Ay bés yu ñëw rek ñu ne am na jigéen ju faat ci anam wu doy waar. Mbir maa ngay bëgg a doy waar nag. Les Échos yëgle kaay ne ma ci diggante ñi nga xamante ne ñoo di waa Xidmatul Xadim ak commissaire Combaan ca Touba, yëgle kaay bi ne neexootuñu comme ni ñu war a neexoo, ndax kat ñoom takk der yi dañoo gis ni ñi nga xamante ne ñoo di waa Xidmatul Xadim dañoo bëgg a taxaw taxawaayu police, te am na ci yoo xamante ni loi mayu leen ko def ay jack point di arrêté nit ñi. Revue de presse du jour ko xamle. Waa police day nee ñu du seen rôle. Mbir mi kay du neex a lijjanti, ndax waa Xidmatul Xadim ci ndigal la ñuy dox, te it Combaan ak i nitam ci ay loi ki norme la ñuy dox, di wéy di dox doxam ak a jàppale askanu sunu gaal, di dimbali ndaw yi ci am xëy. Yëglekaay bi ne kooku Youssou Madjiguène Ndour lay wuyoo. Kenn umpalewul ci àdduna bi ni muy jàppale ndaw yi askanu sunu gaal ci am xëy. Ci teewaayu njiitu réew mi, président Macky Sall, mani inauguré nañ la nga xam ne moo di Impact Safa Group ba ngandam maamu ponkalum imprimerie. Yëglekaay bi ne bu ëppul ci Afrique de l'Ouest, Afrique de l'Ouest benn ëpp ko fi. L'Observateur yëglekaay ni ma moom kay njiitum réew mi kontaan na lool ci collaborateur am bi lee di Youssou Ndour, ka nga xam ne moo di directeur u Impact Safa Group. Kooko Birane Ndour lay wuyoo, di doom ci Youssou Ndour, yëkkati ay kàddu yu am solo jagleel ko baayam. Dakar Times yëglekaay bi ne ma ay bu nu amoon fukk yu mel ni Youssou Ndour ci réew mi, kon gone yëpp ay xëy. Da ngay seetli rek 150 employés, amaat yeneen 500 employés yoo xam ne ñu ngi leen di xaar ci jamono ji nga xam ne Youssou Madjiguène Ndour nga liggéey loolu. Ma ne ña nga xam ne ñoo di député ca assemblée, ñoom nag jóg taxaw. Vox Populi ne ma ñu àddu ci wàllum armement ak 45 milliards yi. Ñoom nag ne enquête parlementaire dëgg lañ ci soxla. Projet bi nga xam ne réew mépp ko soxla, yëglekaay bi ne di ko xaar booba ak nëgë ni di diggante Ousmane Sonko ak Adji Sarr. Ndeye Fatou Ndiaye ma nga xam moom Sweet Beauté, yëglekaay bi ne di fañuy dampo, moom day ne bu procès bi jàllee dina bari ñu xaru ci réew mi de. Moom daal nañu dimbali ba bu mu faat rek comme sibbiru bi ni muy faate ci réew mi, moom paludisme. L'Observateur yëglekaay ni ma at mu jot nombre de cas biñ ciy am, ñi ciy faatu ak milliards yi ciy dugg pour freiner wopp si di sibbiru, moom paludisme, te teewul mi ngi wéy di law ci askanu sunu gaal, di gën di faagaagal askan wi le. Askanu sunu gaal, ma ni wax kàddu yi ñu toll ci réew mi la yombul. Walf Quotidien yëglekaay ni ma Mame Mbaye Niang yëkkati nay kàddu wax ci wàllum troisième mandat bi. Moom day la mu bind en rouge ne nous allons investir Macky. Vox Pop jox kàddu ka nga xam ne moo di Talla Sylla, mu yëkkati ay kàddoom ne jàmm gën, te itam li tax mooy bu ñëpp ànd maa sa booloo tënku ci menn mbir, jàmm rek la ñuy am ci réew mi la. Waaye bu ñuy jaare nii ñuy jëm na le musiba mbaaba kumba dëgg leen fii nemmeeku. Libération yëgle kaay ni ma cay réew mi wàllum transport, wàllum trafic de passeport diplomatique feeñati na. Ka ko amal laa la wax, téye nañ ko un an de prison ferme laa wax. Bés bi Le Jour yëgle kaay addu ci procès passeport diplomatique bi, jox kàddu Mariama Ba, mu ni ñoom kat dañ ma yóbbu ci turu soxnay directeur u DP World. Gendarme Ndione ne j'ai reçu de l'argent, mais lan lu ci am ba des daal, atum kaso bundul gis biti lan ci nemmee. Ñu nemmee ko Malick Gakou ca Direct News, muy wone boppam di fësal ni mooy candidat bi gën ci askanu sunu gaal ci élection yi 2024 yi nu jëm, ci Coupe du monde gi nu jëm. Ndax Saliou Ciss war nañ koo bàyyi ci réew mi, bañ koo yóbbu ak jaloore ju rëy ji mu def ci Coupe d'Afrique bi yëpp. Stade yëgle kaay ni ma ça sera très risqué buñ ko fi wàccee. Li am ba des daal, heure buñ ko dugalee ci terrain bi mu won ñu boppam, nga fas yéene wone boppam. Sunu lamb yëgle kaay ni ma kooko Siteu lay wuyoo ci open press bi mu fas yéene amal ni ki tey jile. Siteu daal Siteu la. Lamine Seck ne Siteu Papa Sow dina neex, dina yëngu. Sunu lamb yëgle kaay ni ma reporter yi Thiès kaay, benn dëkk ñaari gaar yi àddu nañ ci bile combat. Ndaw lu rëy, combat bi de dina neex, dina yëngu. Siy laatir bu baaxee rek ba sama clavier, ñu dem ba suba ak jàmm ak salaam. Yéen a ngi doon déglu seen revue de presse wolof ak Fall Damel. Jaageen jëf, jërë ngeen jëf, jaageen jëf. Ab xacc bu daggul dikk, waaw, maa la ko wax. Ñoddi bu lu mu teng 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 bu nuwul kitt day dikk, te d'habitude nag boo xëccee bu baax sax du dagg, day ñëw. Mi ngi noonu. Kon nag jàpp leen, góorgóorlu leen, yéen ñi yeewu fajar di liggéey, góorgóorlu leen, góorgóorlu leen, góorgóorlu leen. Gis nga àdduna, àdduna dara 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 dafay féetewul kaw góorgóorlu. Boo góorgóorloo tuuti, Yàlla jàppale la, ndax Yàlla buy defal jaamam ci passifam lay joggi. Kon tuuti rek, pas-pas bu ndaw, mi ngi mel ni ngay ñaw te di nas puso bi ci wëñ gi, di ñaw, di ñaw, di ñaw ba fa nga war a xëccee xëcc. Boo ko fasut day léppay dañ, mais boo ko fasee, pas-pas bu ndaw dëgër lay def, laa la wax. Kon góorgóorlu leen, góorgóorlu leen, Yàlla jàppale leen. Sabab lu rek, sabab bu ndaw mu ngeen ko defee rek, Yàlla sunu Borom subhaanahu wa taala dimbali leen. Te dara daa gën da neex, dara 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 daa gën da neex am sa soxla, lamb sa poos, faj ko, dara gënu koo neex. Kon gaa ñi nan góorgóorlu, góorgóorlu leen rek. Man loolu laa leen di ñaan. Kafe gi dañ koy naan gaa ñi, ay ca mu way. Ah, kafe gi day neex na ba romb neex. Ah, sëñ Xaadim borom États-Unis d'Amérique, sama waay bopp ji, kafe gi neex na de. Aminata Ndiaye Nar Ndiaye, ay ci mi ngi noonu, borom italiano, kafe gaa ngi noonu, guuxal naan ba simbuleexu. Aboubacar Daaba borom italiano, naanal ba simbuleexu, sama xarit nga. Ah, bonne giornata, ayca mi ngi noonu, bonne journée. Waaw, moom sama waay, waa Italie damay waxtaan ak ñoom ci seen langue léegi de, damay jàng, maa ngi jàng ci suuf de. Baax na. Maa ngi biggi bu baax a baax a baax ay sondoom, moom itam maa ngi koy biggee, di biggee monsieur Ndiaye également, di biggi képp ku nekk ca France itam, maa ngi lay biggee di la jox sa wàccuwaay. Ñoom Gilaay Guèye, sama xarit ya fa nekk yépp, ah, bàyyiwuma kenn. Alioune Diop borom Paris la France, ah, chéri Mariama, biggee naa ñëpp. Ngi nuyu nag koo xam ne sama xarit la ci man, Sidna Omar. Waaw, kooku sama xarit la, rakk la ci Sidi Jaxate, waaye man sama xarit la, sama xaritu bopp la. Góor gi Traoré, maa ngi lay bëggee bu baax a baax. Mamadou Lamine Seck, maa ngi koy nuyu. Jibi Ba, maa ngi koy bëggee bu baax a baax a baax a baax a baax a baax. Merci beaucoup. Ah, Avitech Production adi bon café ba simba leexu moo boo naan ba simba leexu nooy def. Yaya Sow, sama yaay laa la aussi, bëggee naa ko bu baax a baax. Bëggee Amadou Dieng, ah, bëggee bu baax a baax Dame Kunta Ayla Sakho, sama xarit wallaay. Cheikh Oumar Diop, maa ngi koy nuyu. Papa Thiaw, Pape Oumar, Oumar Diallo, Lamine Ndiaye, Salum Salum la. Ah, Abdoulahad Guèye borom Njaarim, bëgg naa ñëpp, bàyyiwuma kenn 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 kenn. Mais peccum ngaaka mi de moom yëngal na jamono ñii, man daal jommi naa. Ah, ay Cheikh Ahmed Cissé ak moom it, yéen du ngeen wax ak moom. Ah, baax na, baax na. Man de duma ci àddu, wax de laa ci du def. Baax na rek, wàcc leen ko noonu rek. Mbokk yi, kon bu suba ak jàmm ak salaam, Yàlla na ko Yàlla def ci askanu sunu gaal. Mbokk yi, xarit yi ak dëkkandoo yi, seen mbokk la, seen xarit Fall Damel, sët la ci Buur Sine Mbaye, Serigne Saliou Mbacké. Jox leen dig daje ba altine ak jàmm ak salaam. Maa ngi naan suba sax damaa xër ci yéen. Kon ba altine ak jàmm. Numéro WhatsApp bi 78 296 29 67. Jërë ngeen jëf.